Delloo caabi yi doonoon baax, peut-être moom bu fa newoon ma gën koo mën a faram-fàcceel li nga xam ne moom la ñu fa def. Ndax li ñu war a xam nag mooy administration dafa évoluer, ah, du yàgg yàgg yàgg. Lépp a nga foofu, système bi dañ ko informatiser daanaka. Loo ubbi rek léegi mu ngi ci informatique boo xam ne bi moom la ñu fa installé. Waaye nag informatique moom du doxal boppam, du waxal boppam, foog ngeen toog ak ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéey. Ci jamono ji ñuy waxee, ki nga xam ne mooy suma ancien directeur administratif et financier ma nga fa di def passation ak directeur administratif et financier bu bees bi ci jamono ji ñuy waxee. Loolu nag waroon nañ ko mën a def ca njëlbeen, waaye nag malheureusement dañu leen a joxoon note ne leen mënatuñu dugg ci conseil bi. Waaye loolu jàll nañ ko, ndax Conseil économique, social et environnemental du institution politique, institution administrative la boo xam ne day xelal état. War nañoo mën a, même bu fekkee ne équipe bu bees a ñëw, ñi nga xam ne ñoo fi newoon ñu expliquer ñu bees ñi ñi nga xam ne moom la ñuy doxale. Document yëpp ñu ngi sur place. Nouveau président bi keroog bi may def bu ñëwoon rek lépp dinañ ko wan, parce que lépp a leer foofu. Waaye lépp nag informatique ci ëpp. Rapport yaa nga fa, ni administration bi doxee foofu ba tey amuñu ci benn problème. Ñu xarañ ñoo fa ne, ñoom ñëpp ci jamono ji ñuy waxee ñu ngi disponible pour vraiment expliquer ni muy demee. Foofu moom amul benn problème, parce que institution bu existé depuis 1960. Comme ñu ngi soog a mën a dellu ci waat, ndax dañ leen ne woon mënuñoo dugg ci bâtiment bi. Bu ko defee passation moom day xaw a jafe, waaye li leer te Sénégalais yi war koo xam, lépp nga fa. Liggéey dafa am na muy tëddee. Liggéey bokkul ak politique. Dañ jël politique bi tekkee ko nale, jël xool liggéey bi ni ñu koy defee. Kon tey au moment bi ñuy wax nii, ñaari daaf yaa ngi def passation, waroon nañ koo def bu yàgg, waaye comme huissier daanaka bañ yegsee dañ leen ne mun leen a dugg. Tey la suñu daaf bi nga xam ne moo doon liggéey ak man mën a yegg si, dina joxe information yi, parce que lépp a ngi ci ordinateur. Léegi affaire ordinateur la, dootul ay kayit yoo xam ne maanaam day ci seer ak yooyu. Loolu nag dafa doon loo xam ne lii man loolu laa xam ci wax liggéey, ndax dama yàgg liggéey, dama mos di liggéey. Kon kooku amul benn problème boo xam ne bii war na faa mën a nekk. Ba noppi liggéey bi ñuy def sax dañ koo bokk ak conseil yi nga xam ne ñoo fa nekk, benn bureau la di saytu li nga xam ne conseil bi.
Ci li mu wax précisément, madame la présidente Aminata Touré, sa successeur Idrissa Seck wax ni passation bi mu amee, li tax ma décalé kat, man la ñu ma jox ka fi jógee bindul la mu fi fekkoon, bindul li mu fi bàyyi, signéwul. Loolu mooy ay baatam. Mberteel la ci yow wala da nga yaakaar ni décalage la rek ci temps bi ci nga waroon koo def?
Waaw, non, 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 lépp def nañ état des lieux. Ni nga xam ne noonu laay defe woon conseil bi, noonu laa ko defee. Ci diggante bi lu ci bëri dañ ko informatisé. Informatisé mooy nga jël information def ko ci machine, waaye machine bi mënu la waxal boppam. Bu fekkee ne ñi daan liggéey ak man dañ leen ne mënatu leen a dugg fi, ah mais doo gis ku la expliqué. Loolu it am na solo, mais procédure dañu ko topp ba fi mu war a yegg, parce que foofu aussi amoon na ku ñuy wax agent comptable public ki nga xam ne mooy représenté ministère des finances. Moom mooy topp, wóor mu wóor ko ne xaalis bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ma nga fa. Moom bi mu defee passation ndax ba mu fa jógee yàggul, këyit yu leer a nga fa. Waaye nag balaa nga naan naan ne fa. Léegi nag comme comprendre nañu ne il faut que ñooñu ñëw waxtaan ak équipe bu bees bi, dinañ am information yi. Waaye doo ñëw rek ne na ñëpp dem, déedéet, du noonu. Administration dafa am nu muy liggéey. Boo xoolee ci muy dëkk yu ne, administration ba fa nekkoon, en tout cas cadre ya fa nekkoon, avant ñuy dem da nga leen di may ñu toog ak yow say nit ñu bees, ñu expliquer leen nu ñuy defee liggéey. Waaye ni ma la ko ah dañu ñëw ñu ne leen non, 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 yéen da ngeen a war a dem toog seen kër yi, mënatu leen sax dugg ci biir conseil. Ah, boo ñëwee donc ko la expliquer. Président bu bees bi bu ñëwoon toog ak man, looloo gënoon a rafet d'ailleurs. Kon ma expliquer ko bu baax a baax ni mbir mi demee, parce que moom nag def naa xaw naa gëj a liggéey ci diggante bi, liggéey dafa évoluer. Voilà, loolu noonu lañ ko war a jàppee, teg politique bi fële, parce que institution boo xam ne bi nga am na solo ci xalaat, ci wàllu xalaat. Waaye nag liggéey dafa am yoon, liggéey dafa am nu ñu koy jaarale ba nga xam ne bi yow boo ñëwee bees foog nga toog ñu expliquer la nu mu demee, surtout bu fekkee ne gëj ngaa liggéey.
Ñu war la li nga xam ne nii noonu lay jaare. Waaye ñi la war a waxal, bu fekkee ne kii génn ah ba muy génn façon yéene dalal la wa expliqué na la li mu wax gisu la, ña nga xam ne ñoo doon liggéey ak moom aussi ñu ne leen bu leen yegg si. Ah, bu ko defee nag nga teel a xam day xaw a jafe. Waaye waxtu wi may wax ak yow nii, ah, woowaat nañ ki nga xam ne moo doon directeur administratif et financier, moo ngay def passation ak ku bees ci fi ñëw. Loolu nag mënoon nañ ko def fan yële. Waaye li ëpp solo rek mooy institution bi mën a continuer di def liggéeyam, ndax ñu ngi fi depuis 1963.
Yow li sa wàll def nga ko, parce que wax ji leer na. Moom li mu wax mooy ki ko wuutu waxul lu mu fi fekkoon, waxul lu mu fi bàyyi, donc yow lay wax. Est-ce que précisément yow sa passation yaakaar nga ni lépp mataloon nga ko pour jox ko le ngay am déet?
Ah, lépp nga fa, lépp nga fa. Waaye nag comme gisuma ko moom pour jox ko ko, moo doon gën bu ñëwoon ma jox ko ko, expliqué ko lu mu ci comprendre, expliqué ko ko ba mu leer. Looloo tax ñuy def passation. Waaye jàppoon na ne amul solo. Waaye loolu sax amuloon solo bu fekkoon ne ña nga xam ne ñoom laa doon liggéeyal newuñu leen woon bu leen dugg ci conseil bi ba teg fa ay gendarme ne leen waru leen a war a yegg. Loolu erreur la, ndax ñoom ay fonctionnaire rek sax lañu, dañ ku ñëw rek ñu liggéeyal la. Comme léegi loolu am na, moom dinañu expliquer ki nga xam ne moo yore mbiru administration ak finance, expliquer ko ni ordinateur yi di fonctionner, logiciel ba fa nekk. Bu ko defee ñoom ñu continuer liggéey. Man bi ma ñëwee, équipe bi ma fa fekkoon, dama toog liggéey ak ñoom, dama toog liggéey ak ñoom ba ñu jox ma dossier yi daal di. Waaye bu ñu jaxasee politique ak administration, loolu du intérêt askan wi, du intérêt réew. Kon nañu dépassé question politique yi, xool liggéey nu muy doxee. Liggéey nag dafa am yàgg a yàgg. Sëñ bi nag moom moom gën naa liggéey, waaye ci diggante bi procédure yaa nga fa, administration bi lépp nga fa. Mais noonu la ñu doxalee conseil bi ba mën a am résultat yi nga xam ne am nañu ci. Kooku moom amul lenn luñ ci naatable, amul information bu mu fa soxla ma nga fa. Donte gisuma parce que ñëwul woon, waaye ku mu ko fa laaj ma nga fa, parce que yëpp nag ci ordinateur yi la ñuy léegi, ci ordinateur la ñuy liggéeyee léegi. Am na am ordinateur boo ko bëgg am ko, bu fekkee ne ka yor code ba nee nga ko bul yegg si, mais doo mën a jox information. Waaye Yàlla def na ñu ngay def seen passation tey, te dina continuer. Politique moom nañu ko tege na le, waaye liggéey dafa am sart, dafa am yoon. Muy Amérique, muy France, muy Sénégal, muy Burkina Faso, dafa am koy tërale, ñu tuddee ko procédure administrative. Loolu nag xam nga xam ko parce que day évoluer. Voilà, kooku amul benn problème, information yëpp nga fa. Man dama yàgg a liggéey, dama liggéey ci organismes internationaux yoo xam ne yi xam nga ne dañ lay saytu à tout moment, tout moment dañ lay saytu. Voilà, kon kooku vraiment du ma koo xam ne kii vraiment dañ lay jàngal liggéey ci at yi ma am ak ci expérience yi ma am. Waaye nag day fekk nag aussi ki nga xam ne dañ ko war a jox information mu nangoo ñëw ba noppi bàyyi ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ñoo dal di jox information yi ñu bees ñi nga xam ne ñooy ñëw. Tey def naa ne loolu am tey may wax ak yow nii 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 nii, suma ancien DAF mu ngi enfin mën a def passation ak le nouveau DAF. Loolu nag waroon nañ ko mën a def ñu di ñëw bàyyi politique bi, def li nga xam ne mooy administration nga xam ne moo soxal askan bi.
Am nga Est-ce que am nga yëg-yëg personnel ci ni ko président Idrissa Seck defee ci bésu tey bi, ci dugg ci détails yi, ci bàyyiwoo fi li, bàyyiwoo fi li, bàyyiwoo fi li, moo tax defu ko wala yëngalu la?
Non, dama jàpp ne yooyu yëpp politique la, mais boo defee institution foog nga yëkkati sa bopp, bàyyi politique bi, da ngay liggéey. Ci toll nii li ñuy xaar mooy liggéey, jël politique bi teg ko na. Moom bu ñëwoon ni ma ko waxee, toog ak man, ma expliqué ko ko. Dafa gëj a liggéey nag, loolooy problème. Liggéey gëj naa liggéey, liggéey léegi dootul wax rek, da ngay ñëw toog xool kayit yi, xool ni nga war a defee planification, xool ni nga war a liggéeyal, bu ko defee mu jaar yoon. Loolu bu fekkoon ne toog nag man danaa ko wax, mais na jël enfin politique bi nañ ko tegee na le. Institution de l'État et de la République la, ña fa toog du ñu ay politiciens. 120 membres yi ñu ci bëri ay experts lañu ci seen domaine. Kon du politique ay doxal Conseil économique et social, foofa xalaat ak xam-xam moo koy doxal. Kon nañ jël politique ba teg ko na le, parce que ñun ñëpp mën nañoo politique, waaye da dul jamono ji dañuy def différence ak li politique ak li nga xam ne mooy gestion une institution de l'État, ñu am statut homme ou femme d'État. Loolu dafa am solo. Lii sax bëgguma ci woon wax, waaye comme dañ ma interpellé, Jaar ci suma tur, il fallait ma réagir, waaye Yàlla xam na ne vraiment bëggoon naa jël recul ci loo xam ne nii géré woon naa ko, keneen ñëw di ko continuer, ndax état noonu lay dox. Dadul moment boo xam ne bii moom polémique la, waaye bon, dinañu ko yónnee ñëpp ñi nga xam ne ñii ñoo doon liggéey. Bu ñu leen bàyyee ñu ñëw rek ñu expliqué ñuy liggéey. Fu bi di liggéey nag aussi loolay problème bi. Da ngay defe ne fa nga bàyyi woon liggéey 17 at fa la àddina toll. Déedéet, léegi ci ay ordinateur la ñuy liggéey, ci ay logiciel la ñuy liggéey, mais loolu yëpp foog nga toog ñu expliqué la ko. Waaw, bu ne woon keroog kon ma expliqué ko ko, waaye ñëwutoon. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ne woon ak man, vraiment maa ngi leen di encouragé ñoom ñëpp, bu ñu leen wooyee ñu dem def voilà passation bi ni mu amee nii ni ma ko waxee. Bu ko defee institution bi continuer, ñu génn ci politique bi, ndax foofu nag ñu am solo ñoo ko toog, ñoo xam ne seen xam-xam màccee na ci mbay, ci napp, ci médecine, ci architecture, avocat yaa nga fa, notaire yaa nga fa. Foofu xam-xam lañ koy discuter, discuter wuñ ko politique. Politique nag bu ñu génnee loolu war nañ koo mën a defal.